Fàttali itam bis bi nga xam ne mooy moom la ñu dëgmal suba la, te mooy bisu 18 safar. Ci la sëriñ bi indee woon sëriñ tukki woon ñëw indi sëriñ am bu rëy ba, ndax ba mu nekkee ci tukki bi daana def ba bis bi nga xam ne moom mooy bisu suba bi ci lañ ko génne woon Mbàkke Baari, te mu waxoon waxam bi daw yaram ja ne samay kër wéet na, sama njaboot tumuranke nañ, te dara wëralu ko lu dul tagg gi may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk ci seeni loxo lu mat 7 at yu teg 7 weer, muy 8 at yu manqué tuuti. Mu jaaxal leen, lëjal leen witt, jaaxal leen lool, te àndut ak lu dul boroomam, àndut ak benn soldaar bu koy, benn taalibe bu koy ŋàbbali dàllam, yorul benn ngànnaay lu dul xalimaam ak bigam ak daawam. Ci la doon jihaate ak ñoom ba not leen, da jël leen witt, ñu delloosi ko. Bi mu ñëwee itam, bis booba mu demee woon, saa bu dellusee natt ya ko suñu borom tegoon ci at mooma da koy ful, day yokk natt yooyu, da koy multiplier, nga xam ne lu mu doon dékku ci natt rek day yokkaat natt bu toll noonu. Noonu la doon demee di ko demee ba benn bis mu toog di xaar natt bis bi dëgg ma si, muy xaar natt yu yokku. Suñu borom ne ko natt yu jeex na, léegi ak pay moom laa la desee. Pay googu itam na natt ya demee woon rek lay demee, bis bu set saa bu dellusee da koy yokk, waaye du ko wàññi ba mukk. Kon ñu xam ne bisu suba bi bis la ci ñun boo xamante ni fuñ takk rëy gi mu rëy ci ñun rek weesu na ko. Am na mag mu baax moo xamante ni dafa Mbokki taalibe dañ koo seet soon tabaski jub si, mu ne leen: "Yéen a ngi waajal tabaski bi?" Ñu ne ko waaw. Mu ne leen: "Bisa ngoog de boo xamante ni lu ci waay def rek mu doy." Nee na ñu dem tabaski ba noppi ba dellusiwaat ca ginnaaw tamxarit bi, màggal gi jub si, ñu ñëw, mu ne leen: "Ndax yéen a ngi waajal màggal gi?" Ñu ne ko waaw. Mu ne leen: "Bisa ngoog boo xam ne lu ci waay def rek du doy." Kon màggal day bis boo xamante ni yëmut ak benn bis ci ñun. Kon ñu dugg ci ab yéene, ndax mbir mu ci nekk yéene moo koy lal. Yéene sant Yàlla, ndax sëriñ bi daf ne woon képp koo xam ne sa mbégte sama mbir la, bu bis bi dellu see nag ma ci sant la Yàlla. Kon ñu bañ a fàtte loolu, fas ci ñu am yéene ci sant Yàlla, sant jàppale ko sëriñ bi ci sant gi ñu woo ngir ñu sant suñu borom. Waaye tamit fas ci suñu ay soxla, te bu soxla lu mu diis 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 àttan na ko. Soxla si nu mu mën a toll nañ ko ci fas. Bu jaree toog ci bërëb mu jël une heure de temps sax, nañ ci fas soxla yépp. Buñ ne lii rëy na, naa ko xaare nangam, lu mu mën a doon rek nañ ko ci ñaan, buñ ko fàtte, nga xam ne bis bi àttan na ko. Ñu leen di ñaanal suñu borom defal ñu màggal jàmm, nangu ñaan yépp ci barke Cheikhul Khadim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sabilu, la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek, ci yoonu jub rek.